Dialogue googe nga xamante ne ñu ngi ko doon ruumandaat ak di ko lam-lami di ko nas, mujjee na sotti tey. Njiitu réew Macky Sall ak ñamu nar a feggool waxtaane réew mi ci jamono joo xamante ne F24 di kuréel gu fi ne ngir aaye njiitu réew Macky Sall mu daganaat baatu askan wi 2024. Waa F24 ne daañu beru itamit ca Parcelles Assainies amal seeni dialogue ci même réew.
Waa lii daf ñuy fàttali rek li fi amoon en 2011.
Waaw.
2012.
2012, waaw.
C'est-à-dire que même procédure la.
Waaw.
Bien que assises yeeg ñoom seen.
dialogue Nii la demee woon.
Nii la demee woon en même temps aussi. Ba Maître Abdoulaye Wade woowee ay juristam di waxtaan ak ñoom ndax war naa mën a daganaat baat askan wi.
daganaat baatu askan
Ñoom aussi opposition bi woote woon nañu lu ni mel ci njiital moom président Macky Sall. Ñu indi aussi seen juriste wuy wane ne moom Abdoulaye Wade amul droit président du ci élection présidentielle yi di ñëw. Mu mel ni que rek chaque jour bu ñu jëm ci ay élection rek benn film la rek boo xam lañ ñu koy tegalaat.
Waaw.
Mais daanaka acteurs yi rek ñoom ñoo ci xaw a wuute. Maanaam kii jeune homme bi.
Waaw.
Acteur principal bi. Waaw, parce que boo xoolee ba xool fii, acteur bële moo nekkoon maître Abdoulaye Wade. Mais acteur bii tey mooy président Macky Sall.
Waaw.
Mi nga xam ne ni bu ñu waxante dëgg aussi bokkoon na ci ñi doon xeex pour que na nga xam ne noonu la Abdoulaye Wade doon doxalee mu dañ fi.
La woon.
Mais c'est dommage que tey jii la nga xam ne ni Abdoulaye Wade doon na ko doxalee, moom lay doxalee wala sax pire. Wala sax pire. Kon mooy wane rek film bi film la boo xam ne nii benn bande la rek bu ñuy tegal. Acteurs yi ñoom ñoo koy wute. Mais gis nga Abdoulaye, boo fàttalikoo en 2016.
2016, waaw.
Amoon na dialogue bu ñu fi woote woon. Boo koy fàttaliku palais présidence. Moom président Macky Sall moom moo ko jiite woon.
Tout à fait.
Boo fàttalikoo Moustapha Niass moo nekkoon ci wetam. Innocence Intam Ndiaye aussi nekkoon ci wetam. Mu nekkoon ab dialogue boo xam ne nii dañ ko duppe woon dialogue national.
National, oui.
Mu nekkoon aussi Parti démocratique Sénégal. Bokkoon na ci parti yi nga xam ne ñoom ñoo jëloon décision ne du ñu bokk ci dialogue bi.
Duñ ko teewee waay.
Ndaxte ñoom mënuñu nangu ñuy bokk ci ab dialogue boo xam ne nii ñoom gëstu ne am na sincérité. Demoon sax ba yóbbaale ci woon coalition bu mag jamono jooju moo nekkoon waa Front de résistance nationale bi nga xam ni Mamadou Diop Decroix moo nekkoon seen porte-parole.
Ci jamono, waaw.
Est-ce que comprendre nga? Gis nga ba dialogue boobu lay jeexee amoon na ci ay points yoo xam ne ni gars yi tënkoon nañ ko ci.
Waaw, amoon na yuñ ci jotoon a jàpp.
Mais boo xoolee points yooyu yëpp mën naa xam ne benn rek lañ ci jëfe woon, je pense. Li ci des yëpp président Macky Sall dafa lànk ne du ko jëfe.
Waaw, mooy wàllu collectivité locale yi.
Waaw, c'est ça.
Tànneef yi ak
Waaw, yooyu rek ah presque benn wala ñaar député la si jëloon.
Cheikh Gueye mu ngi koy fàttali keroog maire Dieuppeul.
Moom la si jàppoon.
Waaw.
Te boo fàttalikoo ci jamono jooju ku ci mel ni Soham Wardini mi nga xam ne moom moo wutu woon Khalifa Sall ca mairie bu Dakar gannaaw ba ñu foqatee mairie bi ci loxoom.
Waay.
Ci dialogue boobu léegi jëkkati woon dafa ay kàddu waxoon ne président Macky Sall dañoo bëgg Khalifa Sall nga bàyyi ko mu ñibbi këram. Lan la ko président Macky Sall toon? Dafa ne ko nañuy bañ di jaawatle parce que problème Khalifa Sall problème justice la.
Yoon la.
Nañu bàyyi yoon def liggéeyam. Bu yoon àttee nag bu ko defee man ma jéem a xool naka laa ciy taxawee. Moo tax tey jii bu ñu gisee ku ci mel ne Khalifa Sall dem fekk ji dialogue politique bi nga xam ne président Macky Sall mën na koy woote, mën nañ comprendre.
Waa PDS aussi dem.
Waa PDS aussi dem.
Ñaari
parce que ñoom aussi loolu la ñu posé woon.
Waaw.
C'est que mënuñu dem ci ay dialogue yoo xam ne nii ki nga xam mooy seen candidat principal te ñu gëmoon ko te mu wutu fi ki nga xam moo nekk ci seen parti, ñu ngi ko exilé. Gisul baayam, gisul yaayam, gisul ay doomam. Kon loolu bokkoon na ci li taxoon ñoom ñu léegi nag dama ne film bi mooy dellu si waat. Mais film bi ci beneen cadre la.
Waaw oui.
Parce que ñii dañu waxoon ne duñu dem dialogue parce que ñii dañu bëgg ñu bàyyi leen ñu ñibbi seen kër. Mais tey jii ñu ngi dem fekk ji président Macky Sall mi nga xam moo woote woon dialogue boobule. Ndax dañu bëgg, waxuñu bàyyi sax, mais dañu bëgg ñooñu mën a bokk ci ay élections présidentielles.
Ñi daggan baatu askan wi.
Léegi nag li nga xaw a yéeme ci mbir mi mooy que ñoom dañu ne il faut que seeni candidat bokk. Waaye nanguñu président Macky Sall bokk.
Bokk, waaw, nañu bokk waaye doo bokk.
Waaw, mais naka nga mën a fekkee
Moom mi woote dialogue bi.
C'est ça, borom kër bi woote dialogue bi wala pour que nga ñëw. Moom ci boppam ci sa candidature yow ci moom la aju pour que yow nga bokk ci élection présidentielle.
Te waxtaan nag fa mu neex borom.
Mu jaral la yow lépp loo xam ne nii xeexoon nga ko boobu léegi teg ko ci suuf.
Ngay raam utili ci moom, mel na ab taalibe bu gis sëriñam, dem fekk ji ko ci dialogue bi. Ngeen toog fas yéene waxtaan, di sàkku ci moom pour que sa candidat mu jégal ko, su ko defee yow nga mën a bokk ci élection mu mën a bokk ci élection présidentielle.
Moom mi war a daganal sa candidature.
Léegi moom mi nga xam ne nii moo war a daganal sa candidature, yow nga ne moom du bokk.
Du bokk, waaw.
Loolu xel mënu ko xel mënu ko nangu, Ablaye.
Te waaw. Te waxtaan bala waxtaan na neex borom kër.
Te waxtaan balaa neex na neex borom kër. Léegi nag man dama ci gis mooy ab diil la rek bu dox ci diggante ñi système bi créé.
Borom kër, waaw. Waaw. Ñoomi neen.
Ñi système bi créé. Ñoo xam ne ni amuñu liggéey, amuñu paltu, amuñu place. Koo ci làmb tey dinañ laan la man ab consultant la. Consultant ci lan? Lenn mooy seen liggéey ba ñu juddoo ba tey mooy politique. Lépp lu ñu am ci alal ñu ngi ko am ci politique. Kon naka la ñuy def ba la nga xam ne nii moom la ñu am ci ay privilèges, ñu jéem a xool naka lañ koy sauvegarder. Ñooñu ñoo fas yéene tey am seen dialogue bopp.
Kon da ngay jàpp ne intérêt moo laxasu ci dialogue bi tey ak xëy na deal bi ci Bougane Gueye Dany wax, waaw.
Ma ne la dafa am ñoo xam ne nii xamuñu dara lu mooy pouvoir. Xamuñu dara lu mooy pouvoir. Lépp lu ñu am ci pouvoir lañ ko jëlee. Xamee woo leen benn métier.
Nguur.
Et pourtant ils sont devenus des multimilliardaires. Ci lan? Ci ndoddu askan wi. Léegi ñooñu nga xam ni dañoo xamuñu dara lu mooy nguur, est-ce que daañu seetaan nguur gi di ci seen yoxo? Léegi nag ils vont se retrouver, même bu fekkente ne sax am nañ ay points de discorde, mais ils vont se retrouver pour jéem a sauvegarder li fi ne, parce que mooy seen intérêt ñoom.
Mais après nag ci mujjanteel ga askan wi ñooy mujjee wéet ak seeni jafe-jafe.
Léegi maa ngi ñëw, waaye maa ngi ñëw booy, xaaral ma ñëw rek.
Aca, allez-y.
Léegi mu am aussi beneen parti
Waaw.
bi ne ñoom du ñu dem ci dialogue bi.
Ñoom
Ñooñu mooy ñi nga xam ne ni bokkuñu système bi.
waaw, ànduñu ci candidature njiitu réew Macky Sall.
Dëgg même au delà sax de, mais ñoom dañu bëgg li fi am ñu jëlee ko fi.
Waaw. Waaw.
Parce que dem nañ ba ci biir, gis nañu seen bopp Sénégal ak ni muy doxee tey. Su fekkente ne changé wuñ ko, mais sénégalais duñ ci mën a gis seen bopp comme ni nga ko waxee.
Waa F24.
Léegi nag moo tax ñoom bañ leen wooyee ci ay dialogue, ñoom dañ ne demuñu ci ay dialogue parce que dialogue boobu la amul sincérité. Léegi ñoom dañuy woote seen dialogue bopp boo xam ne ni ñoom jàpp nañ ne ñu ngi ko dutee dialogue du peuple. Maanaam peuple bi ñoom ñoo ci fas yéene wane seen bopp. Kon ñaari camp la.
Mais ci yow, ci ñaar yooyu, ban moo ci doon dialogue dëggantaan?
Non, xam nga li ma lay faral di wax, lii mooy waxtaanu, xam nga amul sens.
Est-ce que du am résolution finale ñiy waxtaane fii, ñiy waxtaane fii na xam naa dina jafe lool.
Non, mënta am résultat, xam nga mënta am sens. Xam mënta am sens. Parce que ñii ci opposition bi la ñu ne.
Waaw.
Dañu am loo xam ne moom la ñuy sàkku. Kii nekk ci pouvoir bi am ay exigences yu mu tëral. Mais ñaar ñii bu ñu waxtaanul toog déggoo am ci, amul sens.
Safara dina jafe.
Parce que yow la ngay sàkku, ki nga koy sàkku moom moo nekk ci pouvoir bi. Mais tey jii boo ne yow doo toog ak moom parce que yow jàpp nga ne la muy tëral amoo ci am gis amul benn sincérité.
Gisoo ci sa bopp, waaw.
Kon waxtaanu ay ñaar ñu dul déggante la.
Waaw, ñaar ñuy déggante.
Kon du am sens. Kon du am sens. Kon c'est-à-dire que tey jii dañuy war a ne actuellement nii fii ba ñuy àgg élection présidentielle 2024, situation bu délétère la ñuy dund. Situation boo xam ne lu nekk mën na fi am.
Donc ña ngay waxtaane ji, waaye askan wi ñu ngi observé, ay observateur la, ñu ngi xool di xam yëf yeeg na mu bindoog na mu demee.
Gis nga gis nga gis nga Ablaye. Gis nga bu ñu waxante dëgg rek, kenn ku ne ak sa commentaire li ngay def. Man dama gis ne dialogue politique bi nga xam ne président Macky Sall woote na ko, bien que amoon na sens, mais na ma ko doxalee ci da ko biaisé. Man gisuma woon dialogue politique bi muy woote mu ci woo waa PDS, woo ci waa ab kii, da ko war a yaatal. Effectivement yaatal na ko.
Waaw.
Mais dafa am loo xam ne balaa nga koo teg tey bëgg a woo opposition pour que ñu fekk ci dialogue bi, mais il faut nga am ay gaz yoo teg loo ne luy wane ne yow taxaw nga pour indi ay dialogue. Parce que tey jii def ab dialogue politique boo xam ne ni tey jii da lay wóor ne ki nga xam moom mooy leader opposition bi teewu ci, amul sens. Ka nga xam ne tey jii bu génnee mbooloo mi yëpp topp ko, ndiraan bi topp ko, nga def dialogue boo xam ne ni moom teewu ci, amul sens. Léegi nag yow pour que nga mën a woote dialogue boo xam ni dialogue bu sincère la, da ngay fexe ba ñooñu nga xam ne ni ñoom ñoo nekk ci opposition bi te ñu jàpp ne actuellement ne ñoom ñoo ëpp doole ci opposition bi, nga jéem leen indil ay gaz. Wax leen ne kat mais désormais pour jàmm am ci réew mi, mbooleem seeni responsable yi nga xam ne jël nañ leen tëj ci kaso bi, bàyyi nañ leen.
Waaw.
Léegi à partir d'aujourd'hui Ousmane Sonko dootuñu ko singilité ci lenn.
Est-ce que loolu mënutoon na tukkee ci dialogue bi?
Xaaral rek mooy xaaral ma ñëw, Ablaye. Non, non, xam nga la moo tax?
Waxtaane ko ba noppi wala laata?
Ah kili waay ja xaw ma Ñambalaakaay wuy sa yaay, sama yaay di ma woowee paaka.
Waaw waaw.
Mais loolu opposition bi duñ ko nangu. Non, duñ ko nangu. C'est-à-dire que il fallait que moom mu teg ay actes yu wane ne dafay tax si opposition bi mën a am ci moom kóolute, mën dem ci dialogue. Mais yow mënoo woo opposition bi ci dialogue alors que chaque jour yaa ngi fekk seeni militants di leen tëj. Fekk leen ci ay plateau télévision di leen nguufaan, di leen yóbbu. Jël ki nga xam ne mooy seen leader tëj ko ci këram. Lànk nit lu génn, nga def ko résidence surveillée ci loo xam ne nii yoon attewu ko. Mais loolu bu fekkente ne yaa ngi koy teg, mais noppi woo pour dialoguer. Léegi nag kon ñu ngi jëm ci situation boo xam ne situation bu délétère la. Parce que yow di nga def si dialogue, ñi def seen dialogue. Léegi nag dialogue boobu le, kan moo ko war a atte?
Kan moo ko war a atte te Xam naa ne dina jafe lool askan wi mun cee gis seen bopp, ndax doo xam fooy tibbee.
Kan? Amul sens. Amul sens. Amul sens, Ablaye. Amul sens.
Waaw, doo xam fooy tibbee.
C'est-à-dire que président, gis nga, bu la Yàlla defee nga nekk njiit, da nga war a dépassionné yu bari. Ce n'est pas pour rien ñu def la nga nekk président, nga nekk njiit. Gis nga, am njiit du fayantoo. Am njiit da nga am hauteur, comme ni ko président Abdoulaye Wade met mol.
Yu bari nga
Gis nga, maître Abdoulaye Wade, côté boobu moom ku Sénégalais nawoon la. C'est que mënoon na fayantoo waaye daana ko woon def. Te lu mu jàpp jàpp jàpp, bu ko kilifa diine ñaane mu teggi tànkam. Parce que loolu jàpp nañ ne moom moo mën a tax te ji Sénégal nekk ci jàmm. Mais bu fekkente ne da nga nekk ab njiit loo xam ne tey jii bu ñu la ñaanee nga bañ, wala boo ŋànkee lànk ne vraiment mbir yi foofu mu dagg, ñii aussi bu ñu melee ni yow, mais Sénégal dafay dagg. Te bu daggee nag, ñun ñi nga xam ne ay baadoolo la, ñun ñoo koy yëg. Mais dama gëmoon ne tey jii bu fekkonte ne lii ñuy wax ne am na sincérité ci ñoom, li mu waroon njëkk def d'abord mooy mbooleem prisonniers yoo xam ne teg nañ leen loxo, ñu bàyyi leen ñibbi seeni kër. Comprendre nga? Bu ñu paree aussi mu xamal Sénégal yëpp ne man bokkuma ci élection présidentielle yi di ñëw, sama yoon nekku ci. Peut-être jël naa Amadou Ba wala jël naa Farba Ngom mooy suñu candidat.
Naa ko organiser.
Mais dinaa ko organiser nag. Organisation bi ma koy organiser nag, ma fas yéene doon benn juge ci kaw.
Ku mun a dog dagaan baat askan
Ne léegi xam nga lu mu dëgg, léegi entente Félix Diome dootul nekk, génne la élection yi ci loxoom.
Dootu ko mun a say.
Léegi yéen tànn leen ki nga xam moom moo doy ci yéen, ñu daal di koy tabu muy élection yi, comme ni ko Abdoulaye Wade defee woon ak Cheikh Gueye.
Te lii di code électoral bi jàmp na lool ñu waxtaanee ko ca ndaje ma.
Lépp ñu Lépp gis nga.
Wàllu parrainage ak yeneen ak yeneen.
Lépp ñu tënk ko.
Waaw, surtout ça.
Déggu am si ñu dem ci ay élection. Ku gagné mu félicité ko. Woote ab rassemblement, kooku ñu investir ko comme na mu def keroog ba mu demee Nigéria. Ba mu demee Nigéria fekk ji Buhari. Kooku waroon na ko jàngal lu bari. Ñaari mandat la def dem yoonam. Ab dëkk nag boo bëggee mu développé, da ngay fexe ba la nga xam ne moom lañ rëdd ci dëkk ba, Sénégalais xeex ko ba jot ko, nga fexe ba respecté ko.
Tout à fait, kenn ku ne mun cee gis boppam.
Kenn ku ne mën cee gis Waaye lii am tey, dialogue bi féete fii, dialogue bi féete Alors que yow si jamono ji ngay dialogué, principal le chef de l'opposition bu ñu mën a wax, yaa ngi ko jël daal di koy tëj ci këram, barricade ko, kenn mëntu la jot si moom.
ñi féete fële.
Ay avocat bu ñu demee si moom nga gaase leen. Ñi nga xam ñoo fay doxal ak su ne nga jël daal leen yóbbu kaso. Mais amul sens dialogue boobu. Amul sens. Xam nga dialogue bu ñu koy def pour apaiser la, Ablaye.
Waaw, pour dal ak wut wut ay pexe, solution.
Pour apaiser tension la. Wut ay pexe la. Mais bu ñu demee ba nga xam ne kenn ku ne da ngay dialogue sa part, pour lan? Amul sens. Léegi nag tey jii boo leen conclusion bu amee ci dialogue yooyu la, kan moo koy jëfee? Tey jii peut-être dialogue bi nga xam ne moom Macky Sall war na koy mën a def tey jii, ña koy muy engagé mooy ña fa teew. Mais du engagé ña fa teewul. Dialogue politique bi nga xam ne ni moom la F24 aussi def, dialogue populaire lañ fay jël comme conclusion, mais du engagé ñi fi nekk tey. Léegi lan moo gën a rafet tey jii ñu fexe bu waxtaan am ay point de discorde yoo xam ne ay points yoo xam ne dañu ko mën a déggoo. Ñu ne kat pour ñu dem dialogue, il faut que président Macky Sall nga bàyyi lii, Ousmane Sonko bàyyi lii, wala waaye yow est-ce que bàyyi leen lii. Kenn ku ne nangu pour intérêt population ba nga bàyyi, ñu retrouver wu. Ñu toog waxtaan, fexe nag ba lépp loo xam ne moom lañ fas yéene jël si décision boobu le, kenn ku ne jëfee ko.
Te Te nag Seydina, rafetoon na lool Ousmane Sonko ak njiitu réew Macky Sall toogandoo, ndekkeendoo, añandoo, waxtaanee réew mi.
Su ko defee sénégalais bi mën cee gis boppam.
Defe naa loolu mun na giifal lu bari ci
Xam nga xam nga xam nga Ousmane Sonko dafa am wax ju am solo ji wax Macky Sall comprendre ko. Te man wax naa la ko avant sax moom Ousmane Sonko di ko wax. Dafa ne ko gis nga, man dama gëm ne Ousmane Sonko du noonu Macky Sall. Waaye tey gis nga Ousmane Sonko tey jii mu nekkoon président de la République, mooy gën a yomb ci Macky Sall ak njabootam que keneen nekk président de la République ci moom. Maa la ko wax. Te dañ dem gis nga ñi toog tey ci dialogue bi yëpp di ko sibooru. Am na si ñoo xam ne ñu ngi ko dencal loo xam ne nii, Yàlla na Yàlla musal ab noonu mii kër.
Waaw.
Da lay wañ.
Xam nga lu bon bon sax kii sama adversaire la, won na ma ne man sama adversaire la.
Tout à fait, waaw.
Kon li nekk ci xolam moom mu ma koy won man. Tey ji bu mu demee ba am destination la nga xam ne ni moom la doon xeex man pare na ci. Waaye li bon mooy ka nga xam ne ni yàgg naa koo def mu koy metti lu muy ñëw di dugg samay garde.
Waaw.
Te loolu mooy combat.
Waaw waaw waaw.
Dañ ne tey jii sa adversaire boo bëggee xam point faible am da ngay dugg ci ay gardam. Léegi nag actuellement nii loolu la président Macky Sall, loolu la gars yi commencé def. Gis nga tey jii nag bu defee benn erreur nag ba ñooñu kenn si ñoom mu daal di koy tabb mu nekk président de la République, bu baax dina matt baaraamu bi cax de.
Maanaam ba ñu weex na lool waaye deret a ko laal.
Billaahi bu baax dina matt baaraam, dina ne man bu ma yëgoon sax pënd Ousmane Sonko sama bàyyi ko fi.
Mangoog, xam naa ne Seydina waxtu wi xoj nañu.
Ablaye, dama la koy bamtalaat pour gars yi enregistré ko.
Waaw.
Gis nga président Macky Sall bu juumee ba teg fi keneen ku bokkut ak Ousmane Sonko ci nguuram gii, nguur gi, wala keneen peut-être opposition bi, keneen ku mënti doon, mais mu yaakaar ko ci gaayam yi, dina matt baram wi cax. Gaay yi daañu ko wër ba ci ko ndar kamb, te daañ ko tegloo, daañ ko yan loo xam ne nii dina rëccu la mu doon teg tey Ousmane Sonko.
Kon Sonko da nga jàpp ne mooy ngëneel ci Macky.
Moo woyof ci moom, moo ngënal ci moom, ngënal ci njabootam. Parce que lu bon bon kii won na ma boppam. Man sama noon bi nga xam ne moom a gën mooy noon boo noon bu mu won boppam. Parce que au moins kii biir na ma ne moom li nekk ci moom, moom mu koy won. Tey jii bu ma toogee ci pouvoir bi daf ma koy fase parce que amatul lu rancune bu mu am ak man. Parce que li nekkoon ci man won na ma ko. Mais wutul ma mooy noon goo xam ni daanaka moom loo wax rek mu ne gongo ara ko mu ngi ko jàpp ci biir xolam. Gis nga kooku waxtu bu toogee ci pouvoir bi dana la won loo xam ne nii.
Mais nag politique dafa tëradi.
Moo tax nag cadre politique laay wax nag, parce que li may wax ni cadre politique la.
Politique yenn saa yi waaw, cadre politique la. Surtout ça, surtout ça.
Li may wax nii cadre politique la.
Gars yi mun nañoo labat ba am rek doxalee neneen.
Mais bu ñu amee rek nga am problème.
Waaw, surtout ça.
Bu ñu amee nga xam ne lépp dëgg.
Mangoog Seydina, xam naa ne dialogue nañu lu bari maak yow. Ñu xaar nag lay tukkee ca dialogue ba, ndax dalal xel lay doon wala teg xel.
Waaye léegi nag léegi ndem dialogue bi nag ñaar la.
Waaw.
Léegi il faut maa yow ci ñu tànn kan yow kenn bu benn kenn ku ci ne fan lay dem.
Ci dialogue yi.
Waaw.
Man taamu naa Sénégal, nañu waxtaanee njëriñal Sénégal ci ñoom ñaar.
Sénégal ah.
Waaw, su ko defee waaw, ñaari loxo la, da ngay tibb fii tibb fële.
Amul bële, amul bii.
Mangoog, mangoog, am na ci solo.
Léegi su ko defee ñu nekk ci digg bi daal. Waaw, Sénégal daal mooy jàmm.
Jërëjëf. Ñun jàmm ji mooy suñu dialogue. Jërëjëf Seydina, ma bàyyi la nga tàggatoo. Yal na jàmm yàgg.
Waaw, di la sant di gërëm. Xam naa ne liñ fi wax waxu bari na lool waaye amul njëriñ.
Waaw.
Xam naa bari na comme ni ñu faral waxee rek, waaye liñ fi wax lépp bari na waaye amul njëriñ.
Waaw.
Waaye l'essentiel ñay déglu moom comme ni ko gars yi waxee rek, nañu xool daal la nga xam moo leen ci amal njëriñ rek ñu jël ko daal di koy denc.
Luñ ci mën a tànn, luñ ci mën a tànn, te bu ñu waxee lu waxuwul ñu gàgganti ñu.
La ñu fi wax nag tey jàpp ne amul leen benn njëriñ, dañ ko jël daal di koy sànni mbëbës.
Mangoog, waaw, te bu ñu juumee ñu jégal ñu ci seen njort mu rafet.
Di sant di gërëm Amba Gueye mi fare woon ci xarale gi, jël kàddu gi delluwaat ko bisu Thiam daaw.
Jërëjëf.
Ñun Sénégalais lañu, ñun ay F24 ak i coalition Benno Bokk Yaakaar intéressé wuñu, ñun Sénégal moo ñu intéressé.
Waaw. Vive le Sénégal.
Vive le Sénégal, Sénégalu jàmm.
Jërëjëf. Xam naa ku dem sa bureau gis fa drapeau national.
Mucc gu sax te ànd ak xéewal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askanu Sénégal, yéen ak jàmm.